Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibeer 14 ci weeru gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru novembre ci atum 2020. 14 nag bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc jëkkër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibeer bi, liñ ci tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla ak fegu akuk doylu. Allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 40 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 41 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 52 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba yu tegal benn simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 37 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.